Wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, bii mooy ñeenteelu xutba bi ci xutba yi nga xam ne ñi ngi ko jagleel xam-xam ak importance bi mu am ci société. Xam-xam mooy li nga xam ne moo mën a sàmm waa société bi ba kenn du leen mën a nax, di leen utiliser ci loo xam ne moom moo cay jariñu, ñoom ñu cay loru. Kenn du leen mën a dugal ci ay xalaat yoo xam ne daf leen cay def ay jaam di leen jariñoo. Xam-xam daf leen di teg ci yoon woo xam ne daf leen di sàmm ci bépp seytaane ak ñi koy liggéeyal. Mbokk yi, ci jamono jii de da ngay déglu xabaar, daal di dégg lu la war, dégg loo xam ne képp ku baax bu ko déggee dafay rus, dafay am kersa. Loolu mooy kay déglu, amaa kay gis nag la mu gis musiba la, bu dee ne gis na. Ay jigéen yoo xam ne ay nit nax nañ leen ba àgg ci man leen a dajale, naan leen dañ leen di defal élection Miss. Jigéen ñooña ñu di leen di waneloo seeni taar, ñuy dox di jaayu ca doxin wa, ñuy solo loo xam ne daanaka seeni awra yu mag ya magay feeñ, ndax na muy wiññi koo. Ñu di leen wan ne ku ci gañe ci élection yi day yow yaay doon kiñ naan miisu Sénégal. Tur woowa jay leen ak lañ leen cay dig ci alal ba ñu bàyyi seen diine, bàyyi jikko yu rafet, bàyyi seen aada, daal di dem dugg ci fiiruk ñooñee di leen fiir ngir man leen a añee ka reere. Ñooñee seen fiir googee bu jàppee la ñuy njëkk a rey mooy diine. Ñooñu xeex diine ci société bi ba lépp luy diine jóg fi, loola day bokk ci seeni itte. La ñuy njëkk a rey it mooy jikko. Jikko ju baax day jeex ca boobee société. Ndax kat bépp société boo xam ne dem nañ bañ mën a def loolu ci kanam ñépp, ñu koy teg ci télé, ñépp di ko seetaan te kenn waxul, booba rendi nañ fa jikko ju baax ba suul ko. Ku koy jaale bay boo nga jaale ko. Waaye buñ paree nag ca la ñuy def ci rendi diine ak jikko ak kersa, ñu daal di nag ñëw ñoom ca lañ am, la ñuy am muy di ko wute xaalis. Daal di foog jigéen ñooñee ci yooyee ñu leen di defal naan ay élection la ak yu ni mel, di leen jaay yeneeni nit, yeneeni nit ñoo xam ne day amaana yor nañ alal ju baree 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 bari, waaye dara ci jikko moom duñ ko yor dara nag. Maanaam pare nañoo jaay joxe seen alal, doonte sax ay milliards la, ngir def lu bon. Ñooña ñu di leen di jële léeg-léeg ci yeneeni réew, di leen indi suñu réew, di leen boole xale yooyee, dina xale ya duñ leen wax ne mbir mii day mbirum jaay sa bopp la, waaye dañ naan leen mbirum élection la ak mbirum da ngay nopp la ca hôtel baak, mbirum lii ngay def ak lii nga ci am ak waaw boo bëggee nag gañe nag nii ngay doxeek nii nga koy defeek yooyu noonu, ci lii lañ lay tegal point ek bay xale ba daa di cay woru. Ndekete woote xamul ne lii ñu koy def loolu yëpp am njaay la, dañ koy jaay yeneen i loxo. Buñ ko jaayee nag bala ca am di ca am mooy scandale bii ci am. Bu ko defee nag ñu door a toog nag naan ñun kat suñu yoon nekku ci, ku ca def la ca la nga bëgg a def yaa xam, kooko ñun suñu yoon nekku ci, woowuñ la woon ci loola. Mbokk yi, li lay xamal importance bi xam-xam am, seetlul bu doon ne jigéen gii Dafa yaroo ci kër goo xam ne kërug diine la. Baayam di ko fonk diine, yaayam di ko fonk diine. Ba muy gone ñu jël ko dugal ko muy jàng xam-xam ak a jàng alxuraan. Nga xam ne daanaka avant muy am 7, 8 at jëm 9 jëm 10, ñi ngi naan mokkal na alxuraanul karim. Ba mu jàngee alxuraan ba pare, ñu daal di koy dugal ca fam war a jànge xam-xam, moo xam xam-xamu sharia, moo xam ca école ba, moo xam lu may jàng, waaye ña ngi koy former ci xam-xam. Waaye leneen beneen école fu ñu ko mën a dugal it, moo xam ci école ba ak fu ne, ñoom ñi ngi koy encadré ci xam-xam. Diine moom moo leen gën a itteel ci lépp luñ mën a am. Ña ngay góorgóorlu ci fexe muy xam wéetal Yàlla, tawxiid, di góorgóorlu ci muy fexe bay xam atte yi, nu muy jullee, nu muy woore. Ña ngay góorgóorlu ci yar ko ci bépp jikko bu rafet. Ña ngay góorgóorlu ci fonkloo ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sunnaam. Ña ngay góorgóorlu ci protéger ko ci képp kuy yàq ak xalaat yu yàq. Jaral na leen même bu doon ci école ba lay jàngee, ñu jëlal ko ustaas boo xam ne spécial moo leen di former ci diine. Xale ba di nekk ca noona ba màgg ca doon borom xam-xam boo xam ne benn mu doon borom xam-xamu sharia, bu dee ne loola la jàng, taxawaat doon kuy jariñ nit ñi ca diine ak ci seen mbooleem mbiri àdduna. Mbaa mu doon keneen koo xam ne ci mbiri àdduna yooyee la jàng, mu demaat ba cay jariñ doomi aadama yi. Amma imma ab médecin la, wala leneen la, wala leneen la, wala leneen la, loo xam ne tey ma nga cay jariñ doomi aadama yi. Ndax kooka bu doon ne waajur yu mel nii la am, ñu koy yar ci xam-xam, ndax danañ ko mën a bàyyi mu dem ba tilli nit ñi, tilli yi nga xam ne deru nit la ñuy yor, yor melokaanu nit, di ko mën a këf ba di ko mën a jaay, di ko mën a jëfandikoo niñ ko bëgg a jëfandikoo? Ndax kooku kon xale boobu dana tàbbi ci seeni loxo? Xale boobu mënta tàbbi ci seeni loxo. Kon xale booba heure bi da koy fekk mu doon yaay ju baax ju war a yaraat ab société. Heure bi daf koy fekk mu doon yaay joo xam ne ma nga toog di mokkalal doomam alquran wala hadis wala ay xam-xam yi mu koy jàngal. Kooka nara doon am meññet ak garab goo xam ne meññet mu teey moo cay jóge, ndax garab gi ci boppam garab gu teey la, garab gu baax la. Nara doon ku nar a jariñ société am ci seen diini, ci seen àdduna. Nara doon ku fegu. Heure bi daf koy doon fekk ko mu doon ku fegu, xamul lenn ci lu bon. Wallahi boo ko doon labat sax wax ak moom yenn kàddu yi mu mere la. Kon ak ay fegu askuma nag moom muy dem di wax yeneen wala muy defi leneen. Lan moo mën a yar kon? Lan moo mën a fegal société bi ba tilli yii duñ jël ci jur gii? Mooy sàkketu xam-xam. Fuñ jaar indi gardien bi, fuñ jaar tabax miir bi, fuñ jaar protéger njaboot gi ci lan? Ci xam-xam. Waaye heure boo xamee ni xam-xam jóge na fa, la muy firi mooy léegi till yi moom gisatuñ ko leen di garder, gisatuñ koy garder jur gi. Xam-xam nekkatu, yëratuñ nit ñi ci xam-xam, yëratuñ gone yi ci xam-xam. Waaye da ngay judd rek ñu sànni la ci école ba, ngay jàng mbiri àdduna yi ak yu mel noona, mais loolu yarub diine des na ca, manqué na ca. Daal di tàmbali bu dee jigéen a muy solu ca sol ga gën a gàtt mbaa sol ga gën a xat, daal di tàmbali di ñu may ko muy ànd ki góor, di dox yu kenn xamul, fu ko neex fanaan, lu ko neex dugg. Waaye bu màggee till yii lan moo dox seen digganteeg jur googu? Lu dul ñu daal di mën a song di jël kenn di lekk di jël kenn. Moo tax till yi ca société booba dañuy duuf, dañuy duuf, ndax dara dara doxul seen digganteeg jur gi. Heure bu ñu songee jëru sax ñu daw bu baax, dañuy song rek jàpp benn lekk, daal di ñëwaat songaat jàpp benn. Till yi di gën a bari, jur gee gën a bari, till yi gën a duuf rek. Kan mooy jariñoo jur ga ku dul till ya? Borom jur ga lu mu ca am? Dara. Sànq nag juram. Waaye bu fekkee ne ay waajur yuy yar seeni doom ci xam-xam ñoo fa nekk, nga xam ne njaboot gi dañuy dem ba duutuñ wax ku jàngul diine moom day jeex ci société bi complètement. Lii ñu fexe ba gëmloo ñu ko suñu bopp naan njàngum diine maa ngi nee, njàngum français maa ngi nee, yow mi nekk ci bii doo nekk ci bee, yow ma nekk ci bee doo nekk ci bii. Fexem till la, till yi ñoo ko def.
Ndax lan lañ ci jublu mooy boo ma mënta jàpp ñëpp it naa am ñu ma jàpp. Ñi may jàpp mooy ñan? Mooy ñi nga xam ne fexe naa ba dox seen diggante ak njàngum diine. Képp ku jàngul njàngum diine mbaa nga yar ci sa njaboot moom till yi danañ ci jël, mënoo ci dara, parce que mooy barrage bi. Léegi boobaa mu ne ah, société bi mënumaa fexe ba ñépp jàng seen diine, ba bañ a jàng seen diine, kon naa leen gëmloo ne njàngum diine dafa am séparation, dafa am barrage bu dox digganteem ak njàngum àdduna, ba nga xam ne yow ma tàmbali di jàng diine dañ naan la yow jàppal loola, waaye nga bàyyee ñoog suñu àdduna, suñu école bu fa jaar, suñuy société amoo fa waar, demal sa yoon. Loolu nax till yi la pour mën a lekk jur gi. Njàngum diine mi amul kenn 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 ci société bi lu dul ne war nañ laa fekk fa nga nekk di nga di ca am sa waar, nga di ci bay sa waar. Bu dee ne waajur wi avant muy former moom ci boppam waroon naa jàng diine balaa muy former ab famille, balaa muy wut soxna, moom waajur wi waroon naa jàngi diineem ba xam ko. Moo xam lu mën a jàng nag ci àdduna. Njàngum diine nekkul ne da ngay fob sa waxtu yépp def ko, nekkul ne da ngay def ni ñii di ñenn ñi def dem ci yeneen réew nekk ci université fob ay ati ati at daal di koy jagleel njàngum diine kese. Ah kay, loolu ñenn ci xeet wi fu ñu jaar def ko, parce que ñoo war a doon ay boroomi xam-xam yoo xam ne ñoom ñooy jëmbat garabu xam-xam. Ñooña moom lañ leen gën a soxlaa mooy loolu. Buñ ca nekkee rek baax na, donte seen waxtu yépp ca lay dem, buñ mënee lenn ci mbiri àdduna yee ci xam-xam yee baax na, buñ ko ca doolee. Waaye nag lañ leen gën a soxlaa mooy nañ xam xam-xamu sharia ca nam gën a baaxe, ñëw man koo samp, mën koo roose, man koo sàmm, mën a koo tasaare ba mu àgg fépp. Kon loola moom fu mu jaar lenn ci xeet wi taxawe ko, waaye ñëpp mënuñoo taxawe loolu. Waaye nag ñëpp ci xeet wi ñoom ku ci ne yaa war a jàng sa diine ba xam ko, ku ci ne it dañ laa war a yar ci diine. Am lañ duutul ay jullit, ndax ñun kenn ci ñun dana yëkkati loxoom ne man de duma jullit, wala man de bokkuma jullit ñi ay pas-pas. Waaw, jullit bi nag bu demee ba xamatul diineem, dara la xamatul ci diineem, ñeneen a ko yar, yeneen éducation lañ def ci bopp bi, yeneen xalaat lañ def ci bopp bi, lan moo fa des? Aw tur, turu jullit. Da ngay dem Europe nga gis nit ne la man de jullit laa, ngay xool ci moom lan nga gis ci jullite, doo mën a gis lenn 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 loo mën a àtt ni lii ak jullit la lu dul aw tur. Léeg-léeg loola am fa. Wax ma nag ñen ñoom ñëpp noonu lañ mel de, ay benn benn dafay am. Ndax lu tax? Nit ka dafa yàgg ca société booba, jaxasoo xeet yooya, jànge ci seeni école, yaroo ca, ñu yar ko, fob bopp bi def ca ñoom seeni xalaat ak seeni gisiin ak seeni doxalin, mu dem ba màgg ca daal di doon comme ñoom ci tiis, doonte mi ngi ne ab jullit la ba tey, doonte nee na moom tuuru jullit la yor, doonte maanaam mi ngi askanele boppam ci lislaam, mais daray lislaam di siitu ko. Ndax boo ko laajoon ndax yaa ngi julli, mu ne la lu luy julli, yaa ngi woor, mu ne la kañ la, tudd Yàlla xamatu ca dara, jàpp sax mënatu ko, sangu farata xamatu ko, kooku maanaam lan moo ko dese? Dara, dara jullit. Boo waxee mu ne la man jullit laa boo xam ne maanaam bu dul appliqué laa. Jullit bu dul appliqué mooy lan? Jullit boo xam ne da nga naan man engagé tuma jullit gi, engagé tuma topp Yàlla, engagé tuma ndigali Yàlla wala bàyyi tere Yàlla, man léegi damaa libre, lu ma neex def. Gaa yi nax nañ ko bu yàgg ba dugalaat ko ci seen diine te yëgu. Loolu la njàngu ñàkk a jàng njàngum diine di indil nit ki. Kon société bi fuñ jaar yar njaboot gi ci jàngum xam-xam mu foor, moo xam ne lu ci nit tuuti tuuti am niveau day àgg nag ci xam diineem ba kenn duutu ko nax, day àgg ci xam faratay jëmmam, day àgg ci xam sax yu baree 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 bare. Maanaam njàngum diine mi niveau bi dañ koo war a yëkkati ci société bi ba ku ci ne boo doon am mbubba boo ci solee moom lu mu tuuti tuuti dana àgg ci say wóom. Waaye fi mu ne nii fi mu toll bari na ñoo xam ne seen njàngum diine fa muy àgg buñ ko solee mbaa sax seeni awra du feeñ, musiba la, ndax na muy gàtt. Ñenn ña dañuy dem ba duñ ca xam dara. Kon looloo waral till yii di ñëw di mën a def lii ñuy def, di fopp suñuy jigéen di leen foyee, di leen foyee. Waaye looloo mën a waral ñu nekk ci ay réew ñu ñuy tëralal ay loi yuy nangu lii di fa am. Waaye looloo waral ñu nekk ci réew moo xam ne dañ naan la ëpp ca waa réew ma ay jullit lañ, mais day mel ne dañ leen a pikiir, pikiir bu leen di nelaw loo, duñ yëg lu leen di jam.
Boo leen doon dagg di leen opéré, day mel ne yow defoo dara. Ndax lan? Yëgatuñu aw metit, yëgatuñu li leen di gaañ. Dañ leen a pikiir comme ni ñuy def pikiir rek ñee ñuy opéré, ba yaram yi li ci doon yëg, nga xam ne lu ci bokkul bu ci laalee mu yëg aw metit, boroom daal di jóg xeex ak loola pour loola jeex. Léegi loola jeex, day daal di jeex. Xam-xamu sharia bu manqué ci société, loolu lay indi. Nit ñi dañuy mën a ñëw attaqué seen diine, def ca lu la neex, rey seeni jikko, lu ne nga mën koo def, te kenn du yëg gravité bi, maanaam duñ yëg lu leen metti. Loolu mooy musiba bi. Kon mbokk yi, lii ma gis, lii ab misaal dong la ci élection Miss, waaye yii ni mel tey am ci réew mi ak a bari, ak a bari. Fi ñuy gaañ diine di ko fa jam ak a bari, ñiy taxaw bëgg a yàq diine ak a ñu fee bari, seeni plan yi ñuy tëral ak a fee bari. Mais kañ la ñuy mën a taxaw jàmmaarloog ñoom ne leen déedéet, ñun nag nit yi diine lañ, dañoo am diine. Wallahi même ku dul jullit sax da nga am diine, sa diine day bañ yi. Lii ñun ñëpp ci bokk, te réew mi ñoo fi nekk. Koo fi gis am na diine ju nekk. Jenn diine moo nangu lii, jenn diine ci kaw suuf nanguwu ko. Jenn diine ci kaw suuf ju nangu njaaloo amul, jenn diine ju nangu ay jikko yu bon amul. Foofu ñoom ñëpp fi bokk, seeni pas-pas xañ na mooy wuute, mais du ci côté yee. Kon fan lañ ñu jaar ñoom ñee nga xam ne ñooy ñi bëgg a fob jikko yu yàqu yi ba ñëw di ko installé ci suñu société ba di ñu gañe? Maanaam fan la ñu jaar ba ñoom ñoo ñuy tëralal ay loi? Fan la ñu jaar ba ñoom ñoo ñu yilif? Fan la ñu jaar ba ñoom luñ bëgg dana fi am te ñun luñ bëgg du fi am? Parce que dañoo pikiir. Pikiir boobu lan moo ko mën a jeexal? Doos boobu nga xam ne moom la ñu def, lan moo ko mën a jeexal? Mooy ñu jëmaat ci njàngum xam-xamu sharia. Kër yi na njàng mi takkarnaasi, jàkka yi na njàng mi takkarnaasi, penc yi na am ay dars, dëkk bu ne na am ab dars boo xam ne doonte semaine bu ne benn yoon, xutba yi na doon am njàng. Jàkka nañ ko utiliser te nañ ko war a utiliser. Jàkka ci boppam mooy rôle bi ëpp solo ci fi ñu mën a tasaare njàngum l'islam, parce que ñëpp fay nekk. Mais buñ demee ba jàkka ji dee, xutba yoo xam ne yow miy toog doo xam li ñuy wax lan la, loolu musiba la. Kon fan la ñuy orienté jullit ñi bu dee ne jàkka ci boppam lañ rey? Fan lañ leen orienté? Kon nañ jéem a góorgóorluwaat. Waajur wi, jëlaatal sa responsabilité bis nekk tey, laajal sa bopp ndax ñaata nga jagleel yow sa bopp njàngum diine, loo xam ci alquran, loo xam ci waxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loo ñaata temps nga jagleel diglu nag waxtaani diine. Léegi doone ma gisuma ku ma jàngal. Aha kay, WhatsApp yaa ngi fi, Facebook yaa ngi fi, YouTube baa ngi fi, foofu yëpp njàngum diine mi ngi fiy tas. Ana ban effort nga def? Ah, kon ku ne yaa war a jëlaat sa responsabilité nag ci mbir mi, jàngaat, jàngalaat ak sa njaboot, yaruwaat ci lislaam, yaraat sa njaboot. Bu ko defee lislaam ci boppam amaat doole ci réew mi. Yàlla ñu Yàlla musal ci pexe képp kuy fexe. Yàlla na Yàlla tasaare am aw yiw ci réew mi ak fépp, tasaare moom Yàlla lépp lu mu bëgg. Yow borom bi, lépp loo bëgg Yàlla nga ko dëgëral, lépp loo xam ne da nga koo bañ Yàlla nga ko fa jële. Yow rek yaay ki am kàttan. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.